Njiit la ba déggoo mën a am.
Ñu yegg si ci pàcc bi nu duppee, mbokk yi, boobaak léegi citoyen lambda. Tey nag ki nu leen di xamee leel Ousmane Sène lay wuyoo. Pikine tali bu mag lay dund ak njabootam, nekkoon ancien commando, daal di am juróom-benn di doom, 53 ci at ci la toll. Moom ancien militaire bi, ay jafe-jafe ci wàllu dund, bu sañoon président bay ñëw jàppale militaire invalide yi. Ngir gën a xamee ak moom, ñu ànd ak Fati Dieng ak Soxna Atanaax Ba.
Metti na ma, metti na ma. Nit ki nga xam ne yow nit ñi ñi ngi opté pour nekk avocat, pour nekk leneen ak leneen ak leneen, yow nga ne man dama bëgg a défendre sama pays, nga dem di défendre sa pays ba ndogal dal la, ñu génne la ci génn bi nga xam ne neexu la.
Pikine tali bu mag, ci gox bi nekk ci banlieue bu Ndakaaru, fi la Ousmane Sène ak njabootam dëkk. Ousmane nekkoon militaire, waaye ci atum 1982 ci lañu ko gaañ ci bët. Ca yooye jamono ay atam toll ci 25.
Man, j'étais en Casamance, j'ai fait la Casamance, j'ai fait la Gambie aussi. Mais malheureusement benn jour la ñuy football au cantonnement, j'étais le numéro 9 aussi. Si li ñuy football ñu dóor ma bal si bët, xeer jógaale dugg sama bët, def ci un trou maculaire.
Ay at gannaaw boobee accident, armée mujjee bàyyi kii di Ousmane. Mbetteel ak tiis tax muy laaj ndàmpaay.
Bi muy dugg armée dañ dem saytu sama yaram ba na ma kat seen mi apte na. Kon normalement bu ma gaañoo dans l'armée, bu may génnee dañu war a saytuwaat sama yaram na ma kii lii tax ñu libéré ko. Dama doon bind le président de la République Abdou Diouf pour sama problème na ko, parce que man dañ ma libéré sans me passer devant la commission de réforme, c'est anormal. Kon il faut ñu defal ma pension. Ci laa topp di xeex di xeex di xeex ba 88, 87, 88 si leen may door a jox pension. Aw ma pension, damay galérer chaque jour nag, ma ciy def sama xel na ñii amel nan ma xaalis te appoon naa si lu nekk. Chaque jour damay galérer topp.
Tey jii Ousmane Sène tàyyiwul benn yoon, jafe-jafe terewu ko di ñafe ngir dundal njabootam.
Man duma toog, je fais du tout. Tey bu ma gisoon tey yow looy jaay sax, dama koy jënd dem di ko jaayaat pour am ci dara pour yor sama famille. Noonu lay doxalee ba léegi. Ba léegi damay dugg a génn, j'ai tout fait après. Def naa fi tailleur. Bi ma génnee armée dem naa def tailleur, xool xool boobu autant tu sais tailleur doxul woon, ma laissé tailleur bi, mu jigi may dem ci usines yi di def ay journalier 2 semaines, 3 semaines, taxale taxale. Sob naa fi sax ba dajale fi benn somme ba dem fi en Allemagne aussi.
Ay bëgg-bëggu Ousmane Sène bokk na ci ki nar a jiite Sénégal ëllëg, gestu militaire yi am ay jafe-jafe.
Loi bi la ñu war a changer parce que ku maanaam jamono dafay changer di dem. 67, loi 67 42 bi ban koy taxawal boobu ay cula ceeb juróom benn juróomi dërëm, saako bi yeggul sax 5000 francs wala 6000 francs lay yem. Mais tey saako dem bàyyi 30 000, nga bàyyi benn loi bi nga xam ne depuis 67, mais loi bi dañ ko war a réviser, waxuma la sax réviser, mais dañ ko war a changer.
Toll ci 53 at, Ousmane Sène boroom kër la bu am ñaari soxna ak juróom benni bant. Góorgóorlu bi day dang-dangi saa su ne ndax njaboot gi ko Yàlla dénk bëggul ñu tumuranke.